Kasratul amraadi wal asxaami wa kasratul mawti alal axwaami. Mu ne da ngay gis ni tawat yi day bëri lool, waaye itam wér dootul yomb. Mu wax ni itam ni dee gi day gaaw lool si nit ñi, waaye rawatina gaa yu baax yi nga xamante ni ñoom lañ yaakaar. Kon loolu daa mel ni yegsi na. Mu waxoon itam wa kasratul jahli mahal xiyaana wa xillatil wafaay lil amaana. Mu ni buñ demee ba jamono jooju na ngeen xam ni réer dana bëri lool, waaye itam wor gi dana bëri. Mu waxoon itam ni kóllëre moom dootul am, kenn dootu ko sàmm, waaye tamit képp koo wóolu itam daa mel ni dalay wor. Mu waxoon itam wa xillatul xayaai fi niswaani wa xillatul xayaai fi sibyaani. Mu ni jamono jooju bu ñëwee na ngeen gis ni jigéen ñi day dañuy ñàkk kersa seeni borom kër ba mën leen a tuur seeni rangoñ ak di leen naqaral fu ñu toll. Kon daa mel ni jamono jooju yegsi nañ ci. Mu waxaat itam ni da ngay gis xale bu ndaw boo xamante ni day fekk ku ko mag mu sañ koo wax lu ne, wala mu sañ koo naqaral xeetu naqaral bu ne ba ci ay waajuram. Kon daa mel ni jamono jooju yegsi nañ ci. Mu ko wax itam ni wa xillatul axyaari wal abraari wa kasratu nifaaxi wal fujjaari. Sëñ Tuubaa dafa ni jamono jooju bu yegsee ni koy xamee mooy dangay gis ni gaa yu baax yi dañuy néew lool, gaa yi koy digle itam néew. Waaye mu wax ni itam ni ak nifaax muy naafeq yi ak fujjaar di kàccoor yi dañuy bëri ba seen kàddu mooy ëpp doole ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci lu baax te ñoom ñoo koy digle. Mu waxoon itam ni taxdimu zi maalin wa taxiirul alim, taqdimu jaahilin wa taxiirul alim. Mu ni da ngay gis ni borom alal yi dañ leen di jël yëkkati leen fa kaw, waaye ñi nga xamante ni yoruñu ñu jàppee leen ay xale di leen suufeel bañ suufee. Mu wax itam ni dangay gis ñi nga xam dañoo réer amuñu kàddu, ñu jox leen kàddu ñu jiite, ñi nga xamante ni xam nañ ak tuut ñu war ñu maanaam ñu xañ leen am kàddu. Kon loolu daa mel ni yegg nañ ci. Mu ne nag loolu bu demee ba yegg si leen rek laa leen digal mooy haza zamanu zamanu sukuti wa zamanu luzumi fil buyuti. Mu ne li ma leen digal mooy na ngeen soxoo ak noppi te ngeen yem ci kër yi, bañ a saa su ne fu ne ngeen dem fa, ku ne ngeen ànd ak moom. Kon daa mel ni yaatu na yaatu goo xamante ni am njëriñ, am njëriñ goo xamante ni mënuñu koo tënk ci benn waxtaan, waaye dañ koy tënk ci guddi bu ñëwaatee itam ñu bàyyiwaat ci xel, ndax sëñ bi lim nga wax daa méngoo lool ak fi jamono toll. Kon ñu gën cee war a bàyyi xel. Day méngoo jamono ji nga xamante ni sëñ Bay Jaxate dana wax naan xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, suy bég di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko. Ku bég ci yow ni la yaa gën ñëpp, saa bu meree ci yow ni ñëpp la gën, wax say ay weenu ko. Rëy ak kañaan ak dogug mbokk ak di xas ku la gën, fopp ak di yab ku la mën, ak jëw nit ak bëru ko, ak leb te doo xama fay, ak fecc wëllëre ak wayaani seex ak ku am aslëf nga dem gëre ko. Loolu ak bay Sëñ Tuubaa daanaka benn la. Kon dañuy wàcce foofu kàddu yi, insha allahu taala bu ñëwaatee guddi àjjuma ñu yaatal xasida gi ba mu jeex, ndax xasida gi daa yàgg nañ koo liir, waaye dañ doon am ak wuute ba xam sëriñ bi moo ko def, ndax dañoo naan ndax sëriñ bee ko def wala defu ko. Waaye bañ gëstoo ci waxtaan bi nga xamante ni Sëñ Moustapha Xasaayit waxtaan yu mujj yi dafa dëggal ni Sëñ Tuubaa moo bind xasida gi, te xëy na da ko lim teel a def la, waaye daa bokk ci xasida yi nga xam ne moom moo ko bind. Kon day war fi jamono toll xasida gii ñu yaatal ko bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne sëriñ bi lim ci wax jamono jooju foofu lañ toll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.